Démb réew mi yëngu woon na de. Man de damaa génnoon, wax dëgg fa Yàlla, presque ay 1 heure du matin laa taal live. Lii mbaa jàmm? Ah, soj bi kañ la may bàyyi? Dolli leen ma ñaan. Carte gi daal jaxasoo na, maaye damaa sant sama borom. Rien que la vérité, démb yéen ñëpp ba ngeen di seetaan sama live, toogaay Jésus Christ laa toogee ay. Waaye bu ngeen xoolee ci TikTok bi, ñii changé voix bari na de. Da ngay gis nit wax un, jékki-jékki ñëwaat wax deux. Lii mbaa jur dina jur jàmm. Woo leen ma Rox, man gañ naa ko dégg, sama chéri koko bi. Ah Rox, lu la jaral lii yow it, doomu Pikine bi, dem bay désactiver ay commentaire? Génnal si loolu nag yow tamit, doomu ndey. Kaay la ñu jóoku. Rox, bul désactiver say commentaire. Ah yow it, yow tamit, ah doomu Pikine bi, yow rek activatal commentaire yi. Sénégalais comme ay yamp, gis nga buñ la songee, subhanallah. Ay gars yi dañoo song Rox, songu Maam Ndiaye. Ay Yàlla bu ma sénégalais songee nii. Moo tax saa yu may wax dama xam lan lay wax ak nu ma koy doxalee, dëgg rek te Yàlla tax. Du ma wut far fii, du ma wut far fee, du dëgg. Moo tax ba ma yeewoo nag, wax dëgg fa Yàlla, gisuma fenn fuñ tafee Kaliphone naan Kaliphone Maam Ndiaye daf ko jënd wala Kaliphone mama daf ko jënd. Toogaay Yeesu Krista nii rek, nii rek. Ma jox leen kàddu gi, ngeen wax seen xalaat nu ngeen ko dundee. Maam Ndiaye wax, ma def ko haut-parleur, ñëpp dégg. Mama woote wax, ma def ko haut-parleur, ñëpp dégg. Ma def sama jàngat. Ma ne daal, wax dëgg fa Yàlla, li may naqarlu mooy Maam Ndiaye bu doon mu ngi jàppale mama, waruloon yëg sa ay live ne maa ngi koy jàppale. Te it dëgg laa wax nag, wax dëgg fa Yàlla. Mais la ca des nag, mama xaalis bam fu mu ko dugal ak fu mu kii, sama nekku si. Man sama xaalis fu ma ko dugal, loolu laay lijjanti. Du ma lijjanti keneen fu mu dugal xaalis, ah sama nekku si. Damaa xam yan projet la nekk di def si suuf te bëgg ko wax, du ma fekk. Waaw, man xaalis bu may jot laay lijjanti fan laa koy dugal ak fu ma dul dugal. Waaye xaalis bu mama di jot, sama yoon fu mu ko dugal ak fu mu ko dul dugal. Ba yeboon na ubbi sas douce ba dugal ko si daal di xëcc xaalisam la, sama ngañ. Loolu du kaa bi. Kaa bi mooy Adji Mass tamit gis naa ngeen di dal si kawam. Ba coow li amee, kenn gis ko mu jël parti dem ci côté Mame Ndiaye. Mais def na tey vidéo dugal ci kontam ne yàlla na jàmm dellu siwaat. Dégg naa sax def na live, parce que man maa ngi woon ci Omzo ba, mu ne yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Ay yéen tamit sénégalais yi, lu ngeen bëgg nag yéen it? Dafa ñaan jàmm, dafa ñaan jàmm. Bàyyi leen ko mu ñaan jàmm rek, du dëgg. Mu toogaay moom it toogaay Christa. Xam nga mënoon na taal live am di faral Maam Ndiaye, di dal ci kaw mama, mënoon na ko def. Mais comme dafa ne jàmm laa bëgg, ñoom ñaan yëpp dañu am jàmm, bàyyi leen ko rek mu am jàmm nag, du dëgg. Kon gisuma lu tax ngeen di wax dara Adji Mass, sincèrement parler, du dëgg. Ah mais da ngeen a njaaw parce que attends, am na vidéo bi, xaara bi Rox tamit fii lii la wax, ñu déglu.
Vulgaire wala dara yéen kon lan ngeen di jouer nii?
Xaaral.
Ah.
Waxuma loolu de, dama ni.
Ah man bu leen ma sarax.
Jaxase, kaay kaay Rox, kaay.
Ah.
Rox fii mu ngi naan bu leen ma saraxe. Ay doomu ndey, luñ lay saraxee nag yow tamit da ngay gën a leeral loolu. Bu leen ma saraxe bi lan la? Xanaa toogaayo noo toogaayu ku yor sa compte TikTok rek di def jàngat. Nga ñëw wax kaa bi nii la demee, nga toogee na le bu leen ma saraxe. Ah man de du ma toog fi ne bu leen ma saraxe, parce que tuuti laa si waxoon. Non, sama jigéen dafa réer ci kaa bi. Gars yi daal dégg naa ñu ne maman vulgaire, sëñ bi ko ñaanal daal, sëñ bi foor la. Waaw, defeti bari na de, déglul.
Nga toog ngay gërëm Maman Vulgaire wala dara, yéen kon lan ngeen di jouer nii?
Xaaral. Waxuma loolu, dama ni.
Ah, man bu leen ma
bu la nit ñi jaxase, kaay, kaay rok su kaay.
Ah.
Xam nga bu la nit ñi jaxase, dañoo wax. Man ma ñëw, ma ni ma wax, comprendre nga li ma wax c'est
Non, dafa mel ni Adji Mass da doon wax lu rafet ci Maman Vulgaire, je sais pas bu ma juumul. Rox su ne ko dama gis ngay sant di gërëm, bu leen ma jaxase. Donc man j'ai rien compris. Ah, Adji Mass da doon jaajëfal kii Rox nag, loolu la waroon def démb, mais dafa réer si carte gi, dafa réer si carte gi. Parce que démb ba mu defee live am, lu mu waroon def, yégal Maam Ndiaye, yégal ñoom Jojo, yégal, déglu leen gars yi, ku ne wax ne sénégalais, ah, dégg ngeen nu problème bi demee, moom it mu wax si grain de sel am. Mais bu jëlee défense rek, loolu baaxul. Te loolu la def démb nag, daa jël défense, dafa défendre maam. Xëy na nag def na ko par erreur, wala def na ko parce que maam day taxaw tout le temps live am ne Rox sama xarit la, mu bëggoon ko apporter soutien am. Mais problème am na fu muy toll, waroo apporter soutien. Ñoom ñaar ñëpp da nga leen war a jël, def leen même pied d'égalité, ñu nekk say jigéen, nga conseiller leen. Mais jël part waru fa am. Te sincèrement parler, pour dire vrai, Rox démb dafa jël part, dafa faral Maam Ndiaye. Loolu waru ko woon, parce que dem na bay justifié wu naan Maam Ndiaye yorul sama ceeb, musuma lekk dërëmam, ainsi de suite. Man du ma ne lekk na dërëmam, mais ni mu defee, sénégalais yi dañu ne Maam Ndiaye daf ko jënd. Kaa yi mel ni bu amee, da ngay ne sénégalais yi ñëw leen déglu, sénégalais yi déglu version Maam Ndiaye, déglu version maman, wala déglu version ñoom Zal Mbaye. Sénégalais yi seen bopp attel seen bopp. Yow nag nga def jàngat. Mais boo bëggee dugg dem ba naan jëkkëru maman day lekk xaalis, loolu yaa ngi far. Du woon moment boobu, du woon moment boobu. Yaa ngi si xasaale jëkkër maman, te maman jamono jooju sénégalais ñu ngi koy yërëm, yaa ngi andi ji jëkkëram, ainsi de suite quoi. Erreur la, erreur de communication nag day am. Xëy na nag man li may def ni tamit, xuloowuma, xeexuma, dañuy jàngat rek comme ñun ñëpp dañoo nekk si réseaux sociaux bi. Xanaa ni nag nit duma si saaga, nit duma si wax lu ñaaw. Wax dëgg fa Yàlla, saagawuma kenn, xasuma kenn, mais dañuy def rek jàngat erreur bu mu def bi pour erreur boobu bañati ko dugg. Dafa def erreur parce que man j'ai entendu après, seetaanu mu woon, mais gis naa dagg yi, dem na ba naan jëkkëru maman Vulgaire amulu ko njëriñ, je sais pas bu ma juumul, xaalis bu maman Vulgaire bi, kii jox na ko temps, kii jox na ko temps, kii jox na foofu fu mu dugg. Loolu yëpp du woon débat bi démb. Débat bi mooy maman dafa joteeg Maam Ndiaye, nañu xool lan moo andi jote bi d'abord, ñu xool nan la ñuy amaatee jàmm. Loolu mooy base bi, loolu mooy solution bu gën bi. Waaw, bu dee da nga toog njaaxaanaay taal sa TikTok pour sénégalais yëpp di seetaan, da nga ne mais le problème lan la? Maam Ndiaye, loo joteeg maman? Maam Ndiaye expliqué. Maman, loo joteeg Maam Ndiaye? Maman expliqué. Sénégalais yi nag xam nañ ne wax bu dofee, nopp yi muy dugg day wér. Waaw, mais boo jëlee part rek, côté boobu baaxul, côté bii doo si jël part. Waaw, man jëlaluma part maman, jëlaluma part Maam Ndiaye, dañ ko teg si digg bi. Bu ko defee nag, sénégalais yi bëri tey, boo doon xool si 10 personnes, huit yëpp dañoo ñëw ànd ak maman. Combat bi nag, xaw ma maman nag sëriñam baax na, moo tooñ wala tooñul, mais sénégalais yi si 10 personnes, huit yëpp maman lañ faral. Waaw, faral nañ ko de, faral nañ ko de, parce que boo xoolee TikTok bi, amul ku live di dal ci kaw maman. Ñëpp ñi live, Maam Ndiaye la ñu aj di dal ci kaw. Man moom duma ko fi aj di dal ci kaw. Dañ koy conseil comme niñ koy defee saa su ne rek. Ñoom ñëpp ay jigéen lañu, nañuy xoolaat seeni doxalin, ainsi de suite, ainsi de suite. Parce que wax ji waxu booy de puy de la woon, jékki-jékki ba doon wax bu garaaw, parce que lu leen boole affaire de xaalis, dégg ngeen version yi, lu maam wax fee, affaire kii moom war a lebal kii, moom ay pièce. Mujj bi maman expliqué na fii ba waat. Après tamit femme bale dégg naa def na audio dëggal ne maman li mu wax loolooy dëgg, ainsi de suite. C'est compliqué, waaw.
Mais daal, toute façon, mais nag cas bi gën na garaaw noonu de, bu dee ba ngeen dégg dëgg. Moo tax ñaan leen Yàlla mu yem fi. Ñaan leen Yàlla mu yem fi. Man nag du ma waxantu. Cas bi gën na garaaw fii de, gën na danse de. Ñii mën ñaan nañu ñaan. Ñaan leen de. Man du ma waxantu. Yaa des non-dits de. Te bu ma tegoon non-dits nag, ñëpp dinañ def nii de. Mais pour bañ a aggraver les choses, du ma ko def, wax dëgg fa Yàlla. Am na ñu may seetaan, xëy na dinañ xam. Parce que xam naa ni bu ma leen ne woon léegi déglu leen, cas bi dana mel ni essence lañ si sottiwaat. Barke Rasulillah. Mais nag mieux vaut ñu seddal ko, man loolu laa gën a gis. Ñu seddal ko, loolu laa gën a gis, parce que après coow li bu jógee dana am yu gën a garaaw yuy génn ci, parce que y a des non-dits. Xuloo la, kii am na lu mu xamal kii, kii am lu mu xamal kii. Eggaguñu nag pour ku ne génnee lii laa xamal kii, mais y a des affaires trucs, y a des trucs ci biir, y a des trucs de, y a des trucs. Y a des trucs. Moo tax nag comme juboo mën na ami ji ëllëg, truc yooyu yu ñaawi, yu xasawi, yu lëndami, yu ñuuli, ay, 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 ay. Xaw ma sa booxuma la la ñuy wax, xaw ma subhanallah. Yàlla baax na. Donc daal, tapote leen xol yi, tapote leen xol yi, ngeen def glace ci xol yi. Waaw, non-dits bañ a génn. Sinon, ah, waaw, yéen ñii di naan pétition, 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 lan ngeen di def noonu? Pétition bi lan la? Ma nampal leen. Non, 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 bii dafa danse. Bi man damaa weex donc, damaa weex donc, man damaa weex donc. Ah, ok, am na ku ma message nan gars yi dañoo defoon appel en trois, xaw ma lan ak lan. Waaw, kon ay appel jotoon na si am. Xaaral ma eggali, parce que seetaanuma, comme dama nekkoon ci foire bi. Xaaral ma déglu Roxu ak Adji Mass ñu ñëw.
Maman vulgaire wala dara, yéen kon lan ngeen di jouer nii?
Xaaral. Waxuma loolu de, dama ni.
Ah, man bu leen ma saraxe.
Jaxase, kaay, kaay, Rox, kaay.
Ah.
Waaw, fii moom bu leen ma saraxe bi, Rox war na leeral saraxe bi lan lañ la doon saraxe fii, lan loo def bañ lay saraxe. Kon dafa juum ci communication. Waaw, dafa juum ci communication ba dem sax ba naan bu leen ma saraxe. Donc moo tax dem leen ne woon ku siy commentaire, commentaireal tuuti, ku siy waxit, waxil tuuti. Parce que à tout moment mën na am. Waaw.
Nga toog ngay gërëm maman vulgaire wala dara, yéen kon lan ngeen di jouer nii?
Xaaral. Waxuma loolu de, dama ni.
Ah, man bu leen ma saraxe.
Jaxase, kaay, kaay, Rox, kaay.
Ah.
Xam nga bu leen nit ñi jaxase, dañoo wax. Man ma ñëw, ma ni ma wax, comprendre nga li ma wax? C'est j'ai été clair et net. Dama ni adduna bi rien n'est éternel. Te loo fi gis dafay daal di jeex. Comprendre nga? Bu ñu taxawee bëgg a wax ni Rox, dama leen ab Rox bu leen ko wax dara, rien à dire, parce que dafa tal panelam, ku bëgg a yéeg mën nga yéeg. Ma bëgg leen xamal ne ñoom ñi di commenter ak di wax di n'importe quoi, bis dina ñëw, Maman Vulgaire ak Mame Ndiaye ñoom ñoo far. Comprendre
Non, non, dañ na ma yow da nga taal live naan maman ku baax la ak nana nii ak nana na.
Non, dama ni maman ku baax la, Mame Ndiaye ku baax la.
Ah, dangaa nekk daal yow ci diggante bi daal da ngay defar.
Waaw kay, comprendre nga.
Ah.
Léegi Rox nag, lii nga waroon def démb nag yow, lii Adji Mass xëy tey, moo tax Rox ne da ngeen ma bëgg saraxe, parce que Rox démb ba mu ñëwee moom dafa attaqué maman, faral Mame Ndiaye. Léegi mu gis Adji Mass waroon ñëw attaqué maman, Adji Mass attaqué wul maman. Adji Mass ñëw di sant, di gërëm maman, di rafetal. Donc Rox xam ne ne moom glissé na.
Wàcc na, wàcc na mbartal bi. Rox du ngaaka de, doomu Pikine la. Sama jabar jooju. Ah, moo tax mu ne bu leen ma saraxe, parce que xaaruloon Adji Mass taal live am di naan Maman Vulgaire ku baax la, maam ku baax la. Da doon xaar ne xam ngeen lan la, may leen ñun ñu jàmm. Maman Vulgaire day victimiser wu, maam kenn gënu ko, daa di toogee na le. Loolu la doon xaar. Mais mu ñëw mu dégg maman dafa baax, dafa gore. Waaw, seytaane la rek, seytaane bari doole. Rox bu ko xamee woon noonu démb, moom si live tamit moom boobu la doon maye naan ah, lii seytaane la rek, ñaar ñuy ànd seytaane day dugg seen biir, mais nañu waxtaan ba déggoo rek. Mais comme mayewut boobu, moom dafa rëq loo xamante ni nekk na kamikaze, soobu na ba pare. Léegi ñii naroon ñoo nekk kamikaze soobu, ñooñu nag nekkuñu kamikaze, jënd galaas tax. Rox bomb la takk. Rox dafa takk bomb bi, daal di wàcc ak bomb bi, daal di explosé. Adji Mass ñëw, au lieu mu takk bomb, daal di takk ay galaas. Maanaam daal ñii xaayaan ku dégg séeréer. Waaw, bu dee dégg ngeen séeréer, xaayaan ku dégg séeréer, kaa bi noonu la demee. Gars yi dañoo taxaw ñoom ñett, ñu ne acca kaa leen ñu sóobu. Léegi Rox nag moo njëkk cëppeelu. Ba muy cëppeelu moom dafa takkaale ay bombam, defar ay jaajam, xam nga, soobu kaay ma dee lu sénégalais wax, je m'en fous, damay taxaw tamit ak maa moom sama bopp, ku mu léew sa nangamtaan sama yoon nekku ci yow, mu soobu. Adji Mass tamit bu ñëw moom dafa waroon a sóobu comme nu Rox sooboo. Bu ko defee comme maam tamit soobu na, wax nay bal dégg, xam nga kii waaw baatoola la, maa ko teral, maa ko kii. Maam soobu na, Rox soobu na, mais Adji Mass soobuwul. Parce que Adji Mass dafa jàngat situation bi, dafa gis ne sénégalais yi ay dal nañ ci kaw maam, dal ci kaw Rox. Moom bu ñëwee mu ñettal moom dañ koy rey, te daful day jaay, bëggul ëllëg ci biir muy jaay naan lii tissu, lii tissu, gars yi fekk ko foofu ay commentaire di ko saaga. Jàngat Adji Mass du ngaaka nag de, daan na liggéey si city, du ngaaka de. Ku jàppee Adji Mass dof, ku jàppee Adji Mass dof wéro, moo leen gën a ñor ñoom ñëpp. Ancien la de, du xale de, du xale, doful de, dafa calcul. Sama jigéen boobu Adji Mass dafa calcul, parce que mu ngi si TikTok, bu ngi seetaan, toog na gis commentaire yi, Maam Ndiaye sa nangamtaan, gis TikTok bi Roxu sa nangamtaan, mu gis live yi Roxu nii, Maam Ndiaye nii, doful di ñëw di soobu. Bu ko defee dinañ ko si boole ne Adji Mass yow it nii. Moo tax moom mu ñëw ànd ak apaisement bi. Mais apaisement boobu it juróolu ko jàmm. Apaisement bi juróolu ko jàmm, parce que dégg naa si ngoon it gaa yi koy attaqué, mais bon, jaruloon attaqué tamit, comme jàmm la woote. Nit bu wootee jàmm rek, nee leen ko comme jàmm nga woote, ah, fekk nga fi jàmm, man bokk pour man. Mais après nit ñi dañ ko ne lii yëpp yaa joué joué bi ba pare nga ëlbati ko at bëgg def jàmm. Waa genre matt ëf, nit ñi loolu la ñuy reproché Adji Mass. C'est compliqué, waaw, c'est compliqué. Mais xam naa ni daal coow li ñu yemale ko fii day lu gën ci côté maman nag. Day lu gën de. Yaa de noo di lu ñu naan am na ay bal. Ay àndub jigéen, àndub jigéen, ay àndub jigéen, ay. Ah, li ma jàngat loolu la wala du yéen, du loolu selon vous? Ni ma def sama jàngat, selon vous, li ma jàngat noonu la wala du noonu? Man sama jàngat bu bopp, du ma xale, mais Roxu dafa juum ci communication. Nit nag buy wax mooy juum, parce que démb ba mu defee live am, comme wax naa leen ko, mu ñëw teg gaa yi, dafa doon déglu gaa yi. Bu ñu defee ku ne mu conseillé la, mais waruloon jël part. Mais ku déglu live am ak ay vidéo, dafa jël part ba moom si boppam bu live gis nga mu ngi doon saaga, moom si boppam mu ngi mer di saaga naan way maa moom sama bopp, lu ngeen bëgg nii kanaa di saaga. C'est parce que xam na ni gars yi ñu ngi acharné wu ci kaw moom it. Après gis naa ñu ne commentaire yi, donc dem naa xool, gis naa désactivé na commentaire yi.
Kon xam naa loolu tamit day wane ne que nit ñi dañ ko doon fekk fu muy toog naan nii Viviane yi, xam nga Rox yooyu la xam ndeysaan moom it yii. Ayo nene tuuti, ayo ay sama nene buudi jooyo, ayo ay muy fecc. Gars yi nag dañ ko doon fekk ci commentaire yi naan waaw waaw, macha Allah, yaayu Luka, yaayu Jibril, tarkalla jongoma 55 G bi, waaw waaw, kër yi di jolli. Mais xam naa démb ak tey nag dañ ko fa fekk nag di ko dóor. Ah, ma ne ko Rox nag, doomu ndey nag waroo désactiver nag dina kiiwal commentaire yi nag. Kaay la ñu live al Rox nag, sama gars yi nag, 72 heures pour Rox, dellool commentaire yi nag. Ah, yow tamit génn si lu nga ne man pétition nañ ma fi désactiver ma sama commentaire, plainte nañ ma fi désactiver ma sama commentaire. Affaire yi da ngay assumer de, yii da ngay assumer affaire yi moom. Saay bañ toogee fi naan pétition 20 000 signature laa man, 20 000, dama taxaw jàkkaarloog ñoom, xeex ak ñoom ba mu saf sap. Da ngeen déggati ay waxu pétition ba ñu am toogee police France, police nangam ba dama jàkkaarloog ñoom. Tooguma fii naan e waay police, e waay bu leen ko def, e waay baal leen ma, toog gaja live. Dama live jàkkaarloog ñoom, xeex ak ñoom ba mu saf sap. Borom pétition yëpp dañoo jëlaat seeni pétition, roof ko, daal di sànni poubelle. Ay signature 20 000 personnes, pétition sénégalais dëkk Sonko ak Diomaye bi. Gars yi defal ma pétition naan Kaliphone retourne Kaliphone au Sénégal. Ay commentaires yi, ñi naan way il est agressif, c'est un raykatu nit la, ñee naan toxkatu bon la, ku ne di seede loo xam ne ay heureusement tubaab bi du ñu nit ñuul. Dëkk ak yelleefu doomu aadama bii, dëkk bii ay ma ne ko mu ngi noonu. Léegi balaa may ñëw au profond du cas, xëy na am na ñoo xam ne bëggoon nañu wax seen xalaat tuuti, ma may leen ko. Du saaga nag, du ay attaque. Am na yu ma bëgg teg, mais xëy na bu fi kenn.